Ah, moom day xam naa daanaka luñ ci tënk sax amu ci, ndax xam naa li samaam Sëriñ Babacar Sy waxoon rekk, radiyallahu taala anhu, moom lañuy àbb, te mooy axsanta, atqanta, akmalta aljamia. Te li arab shaacir ba waxoon rek, wa atil qawsa baariha. Moom tabarakallahu, ku dégg waxtaan bi di nga xam ni yëf yi jox nañu ko ki ñu ko war a jox. Te tabarakallahu, lu ñu ci doon séntu rekk, ah, gis nañu ci lu gën a kawe suñu njort. Kon nag, macha Allah, ustaad, yal na Yàlla gën a mottali, yal na Yàlla gën a dëgëral. Di la wax ni góor gi bëgg na, waaye ñun njaboot gi it bëgg nañu. Xam naa nag, macha Allah, moom ustaad, xam naa li mu indi rekk, buñ ko doon tënk tënk bu gàtt, li mu indi ak ci wàllu thème bi, at tafsir wa ta'wil. Ñu tudd alquran, tudd exégèse, tudd it interprétation. Dafa mel ni ñaari baat yi, buñ ko doon tënk, dañu koy tënk ci ñaari baat, ndax ni ñuy tuddee mulk muy aalam, ñuy tudd malakut muy aalam. Alquraan it noonu la amee mulk, noonu la amee malakut. Mu mel ni nag mulkul quraan ak malakuutul quraan ci la tafsir ak ta'wil di dugg, ndax mulkul quraan dafa nekk loo xam ni mooy yanu tafsir, ndax ñaar yi ko yanoo tax mu di al ahkaam ak alsharai al zahira. Waaye malakuutul quraan nag dafa nekk loo xam ni mooy yanu ta'wil, ndax ñaar yi ko yanoo tax mu di alxaqaiq al ilahiya bi ñu branché al aarifin, ak al asrar al lahutiya bi ñu branché al aashiqin. Moo tax mulkul quraan bi nga xam ni moo yanu tafsir di soxla aptitude intellectuelle, waaye malakuutul quraan bi nga xam ni moo yanu ta'wil di soxla profondeur mystique. Mu mel ni nag ni nga ko junjee ci firin yi, ndax xam nga ci malakuutul quraan dañuy wax ni aaya boo gis ci alquraan am na juróom-ñaar yoo xam ni moo ko yanu, ndax aaya boo gis dañu wax ni am na zaahir, aaya boo gis dañuy wax ni am na baatin, aaya boo gis dañuy wax ni am na ishaaraat, aaya boo gis dañuy wax ni am na amaaraat, aaya boo gis dañuy wax ni am na lataif, aaya boo gis dañuy wax ni am na daqaiq, waaye aaya boo gis dañuy wax ni am na xaqaiq. Zaahir bi moom la ñu séddee al awaam, baatin bi moom la ñu séddee al xawaas, ishaaraat yi moom la ñu séddee xaasatul xawaas, amaaraat yi moom la ñu séddee al awliya, lataif yi moom la ñu séddee al siddiqin, daqaiq yi moom la ñu séddee al muhibbin, xaqaiq yi moom la ñu séddee al nabiyin. Waaye li ustaad indi léegi, di nga gis jaam boo xam ni dina àgg ci affinité, créer benn intimité digganteem ak boroomam, ba borom bi subhanahu wa taala jël juróom-ñaar yépp jox ko. Wa munfaridin billahi haama bi xubbihi fa laysa lahu unsun bi cheyin siwa rabbi, tafarrada fi dunya Li taacati rabbihi wa awrathahu ilma alkitaabi bila raybi, fa aathara xubba Allahi fankashafat lahu cajaa'ibu asraarin thawaaban ala alxubbi. Faman kaana fi dacwa almahabati saadiqan tajallat lahu alanwaaru min gayri ma xujbi, fa yartaaxu fi rawdi almacaarifi daa'iman, wa laddaatuha ashha min alakli walshurbi, tuxaatibuhu alaxwaalu min kulli jaanibin, fa yafhamu anhu biddamiri wa bilqalbi, yukaashafu bil asraari min malakutiha, fa yati alayhi alfaydu min aalimi alxaybi. Ndax Seydina Ali dafa wax ni am na foo xam ni boo fa yeggee, nee na ci benn affinité bi, nee na alquran ci boppam, nee na borom bi subhanahu wa taala nee na dina jël secret alquran, nee na def la ko ngay ndono bi. Moo tax ma déggoon Seyd Mouhamadul Moustapha Sy wax ni inna lillahi rijalan lahum qur'anun wa linnaasi qur'an, fa shattaana ma bayna qur'anin wa qur'an. Ndax boo fa yeggee nit ñi, alquran ji ñuy jàng dafay doon alquran as-sifati, waaye yow boo ca yeggee nag, alquran ji ngay jàng dafay nekk alquran addaati. Moo tax Sayid Cheikh Ahmed Tijani al-Sharif al-Fatimi radiyallahu taala anhu wax ni boo ci yeggee, borom bi subhanahu wa taala aaya boo jël mu xamal la ci 66 firi yu zaahir ak 66 firi yu batin. Moo tax bam ca yeggee moom Sayid Cheikh Ahmed Tijani nag radiyallahu taala anhu ñaan maamam ni ko dama bëggoon kutubu tafasir yi nga may ma ko, ma jël ko tegee ko nele te alquran ma ci demee sama yëg-yëgu bopp. Ndax xam na ni lim ci soxla tafsir mënatu ko koo jox, waaye borom bi moo ko koy xamal ni nga ko indee. Te loolu ñu jël ci rekk benn exemple, mooy Sayid Cheikh Ahmed Tijani, nga gis ni mu firee inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Nga xam ni ni mu ko firee, ku borom bi subhanahu wa taala defalul jagle ci alquran mënoo ko. Ndax nee na amaana bi, Sayid Cheikh dafa wax ni ñi ngi koy tudd, mu ni waaye firi wuñu ko. Mu ni amaana bi hiya alqiyaamu bi xuquuqi martabati alxaq fi kulliyati maaniha xalqiyatan wa ilahiya. Mu ni nag te fa lam tutiq xamla hadihi al amaana alsamawatu wal ard. Sayid Cheikh dafa wax ni amaana bi nee na mooy nga taxawee taxawaayu nee na wuutu Yàlla ci jaamam yi. Mu ni te xam na ni responsabilité boobu asamaan xam na ni attanu ko, suuf xam na ni attanu ko, mu ni montagne yi xam nañ ni attanuñu ko, kenn na ko attan. Ñu ni ko kan? Mu ni al insaan. Ñu ni ko al insaan mooy kan? Mu ni al insaanul kaamil. Ak moom Sayid Cheikh Ahmed Tijani melo yam ca joxe. Ñu ni ko nag lu tax léegi kon zaluman? Mu ni zaluman bi taxatihi xuduud albashariya wa xuduud alxalqiya wa xurujihi ila alqiyaami bi xuquuqi martabati alxaq xaytu la ayna wala kayfa. Ak ni mu ko indee. Moo tax même aaya boobu nag nga gis góor gu tedd gi Sayid Mouhamadul Moustapha fii ci champ de course mu jël ko delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye génne ko ci jawharatul kamal ci façon boo xam ni mënuñoo jàpp ni lu dul ci laduniyaat yi la jóge. Ndax lam ko wax fii ci champ de course ni atadhu al amaana allati uridat ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa lamma qila lissamawati wa lil ard wa liljibal limaada abaytum qaalu kaana alxitaabu lil insan alastu bi rabbikum lida atatka al amaana munqaadatan tujarriru adyaalaha falam taku dabbatan tamshi ala rijlayni aw arbaa wa innama kaanat al amaana daatu qawaa'ima thalaatha alxaq waladl walmaarifa fa bilxaqi kaana Muhammadun ayna alxaq wa talaata alxaq bilxaq wa saaxiba alxaq arrabbaani xatta jaahum alxaqu wa rasulun mubin.
Fa bil adli kaana Muhammadun ayna arrahmati arrabbaniya, rahmatan qad xaazat kull almucjizat. Bihi taaba alilahu ala abina, bihi dunnuuni zaayala batna nuuni, bihi bishrun wa ixyaaun li Isa, bihi qaala alali ya naaru kuuni, bihi Yaqubu murtaddun basira, bihi Luutun yunajja min quruuni, bihi xaaza dabixu fidaa dabxin, bihi dul jubbi yanju min shatuuni, bihi dul fulki giida almaau anhu, bihi Muusa yunajja min shaxuuni, bihi dul mulki mullika ma tamanna. Kon nag bihi nilna fa nashkura kulla diini. Waaw, nga xam ni lii la ca góor ga waxoon rek, c'est plus que la récitation, c'est plus que tout autre geste de piété, c'est une manière providentielle de communiquer avec cette substance de qualité si longuement recherchée dans la matière grise de l'homme. C'est plus qu'un enseignement, c'est de la haute science et les élus de l'au-delà en savent les aspects les plus divers. Ah, mu mel ni ustaad, tabarakallahu, kon ñu ngi delluwaat di gën a feddali suñu mbégte, ñu ngi delluwaat di gën a feddali suñu cant, di ñaan Yàlla fayal ñu la yiw, di ñaan Yàlla mottali la sa yéene yépp, di ñaan Yàlla defal la tawfiq ci barke yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke maam yu tedd yi. Ah, xam naa kon nag comme temps bi xoj nañu ba pare rek. Ñaari baat rek, ñaari baat. Ah, moom day tabarakallahu, xam naa Sayid Cheikh Ahmed Tijani nee na lépp mat na, macha Allah. Kon nag xam naa ci ndigalam bokk. Kon incha Allahu ñu defaat ñaan rek, ah, te yeewi ustaad yëkkati jotaay bi. Xam naa kon ñu defaat fatiha, juróom-ñetti suratu Quraysh, Falaq ak Naas, def salaatu ala nabi, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yëkkati jotaay bi incha Allah.